Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm yéen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekk gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Noonu patriotes yi kontaanuñu dara dara. Dinañ si ñëw si nomination bi nga xam ne nag jamono bii daat nay juru coow lool. Kii nga xam ne nag daat nañ koy nominé, patriotes yi gis ne moom mii nag bokkoon na si ñi doon dénoncé patriotes yi, waaye ñi doon dénoncé ndaw ñi ngir nag ñu jàpp leen di wax que ne nag ñoom ñii ñoo fiy def ay jëf yoo xam ne daal dafa doy waar lool. Moom ndaw si nag bokkoon si ancien régime bi fi nekkoon, ñu daal di koy nominé, mu jur coow lool. Am na sax ñuy wax que ne nag bokk na si ministre bii di Aliou Sall moo ko joxoñ ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bam nominé ko. Lool nag si leen di ñëw ak ay révélation yu am solo ak création yi nga xam ne nag patriotes yi ñu ngi koy amal. Ñu teelu Medoune Diop ak analyse bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si mbir mi.
Lu ay di njàmbat, defe naa coow li yëpp fan yi yëpp mi ngi ci démb ba tey wala fan yi mi ngi ci wax ci ñu ngi wax ci nomination bi nga xam dañ ko def Awa Bokar Ly Tall. Awa Bokar Ly Tall, defe naa vidéo am jàll na fi démb ba ngeen ci defoon ay taaliqaat mi xawoon na xat. Awa Bokar Ly Tall, dégg naa ci waa ji mu naan Awa Bokar Ly Tall dafa fen état bi ba ñu nommé ko, waaye gëwma loolu. Li ma gëm te dégg ko te dégg ko ma lu ko dindi mooy fexe woon na ba li mu def yëpp, fexe woon na ba dugg ci bureau Pastef, nee nañ duggoon na ci. Loolu wax nañ ko, muy loo xam ne lu jaroon a leeral la, ndax bu fekkee dafa duggoon ci bureau Pastef, li muy tekki mooy waajaloon na lii. Waaye bu mu ci duggee, dëgg la ni ma ko yàgg a waxe, lislaam bañul nit di def dara ba yàgg mu wàññi ko dellu gannaaw. Wax naa leen riba bi gën a bon, boo ko defee fàggoo ca dara, bu léegi nga dellu gannaaw, la nga jotoon am ca riba yaa ko moom, yaa ko moom. Kon Awa Bokar Ly Tall, buñ ne duggoon na ci bureau Pastef, nit ñi bàyyi ñu xëy suba jël lu mel nii teg ko te loxoom, muy général, ñu jël ko dé fal ko ci. Ñu ne kan moo ko tànn? Ñu ne Alioune Sall moo ko tànn, ndax moo yor communication. Ñu ne Alioune Sall moo ko tànn, indil ko président bi mu tànn ko. Décret balaa jàll, ku ne xam na ne ni ko président bi di signé, premier ministre dana jaar ci moom. Ñu jàllale Awa Bokar Ly Tall. Ñu déglu bu baax ay vidéo yi nga xam ne doon na ko def ak di ko wax, di xeexe ca nam man, xeexee na bu baax a baax ca nam man. Lan la doon xeex bu procès bi du jàll? Def na ca lam ca man, ndaxte xeex ci li nga man mooy nun suñu bopp nuñ doon xeexe. Am na ci ñoo xam ne li ñu xeexe muy génn nekk mbooloo pour wan état Sénégal ne ko li ngeen bëgg ànduñu ci, ndax Sonko mii dafa am ñu ànd ak moom. Am na ñoo xam loolu lañ man. Loola it biñ koy def, Sonko miñ ko doon defal waxoon ci bu leer ne état bii ngeen di jóg bëgg a manifester, bëgg a génn, na leen wóor ne bañu leen a rey. Lu leer la Sonko wax, lu leer. Bi ñuy génn nuy dun xam nañu ko. Wax naa leen fi ba tàyyi ne leen man at moomu ci lañ ma may ab ñaareel soxna si. Keroog altine laa wax, biñ ne dañuy atte Sonko, dama ne lay daf ma wax ci guddi ne ma sama yaay ne ma suba balcon bi sax moo fi taxaw. Ba muy xëy itam tàgguma ko. Si ma génnee sama soxna grand bi ki ma naa ne sama moom laa tuddee sama doom bi, ndeysaan, ay ngoon mu woo ma téléphone ne ma foo nekk ma dun xam naa yaa ngi koy xëy génn. Ma ne ko maa ngi nii, génn naa, génn naa. Pourtant ba may dem xamoon naa ne lu ne mën a ma caa fekk. Kon loolu mooy li ñu doon xeex. Yoruñu woon arme, yoruñu woon dara, mais li ñu yoroon muy génn nekk mbooloo, wane ne kat Macky Sall, Sénégal gi la dénkoon alal doole jim jëloon teg ko sa loxo, ñi la ko defoon ñoo taxawaat ne la lii nga bëgg def ànduñu.
Bi loola amee nag ci la Awa Bokar Ly Tall di defit moom it la mu man. Lan la man? Di bind ak di wax, di bind lu bon di ko wax ci Sonko carrément, di wax ci télé yi, ndax loolu la mënoon, loolu la mënoon ah, di ko def ci nam ko ma ne. Mbokk yi, Awa Bokar Ly Tall defe naa ba démb vidéo bi jàll mooy fi ñu waxee ne Sonko fi mu tooñe te kenn mënu koo layil, kenn mënu koo layil, mënut a am dëgg, mooy dem gi mu dem. Awa Bokar Ly Tall moo ko wax. Te pourtant Awa Bokar Ly miy wax loolu, Awa Bokar Ly Tall miy wax loolu, mais xam na ne parce que dem na bay wax ne Covid bi, jamonoy Covid ci la Sonko génn, mais Awa Bokar Ly Tall miy wax loolu xamoon na ne Sonko Covid jàpp ko. Déedéet, député la, maanaam Covid bu fekkoon ne dañ koo tere mu génn, man miñ tere ma génn kay, nee naa leen keroog ci altine fanaanuma kër ga, Sacré-Cœur laa fanaan, parce que xam naa ne mënu maa dellu. Keroog bi may def laay buntu kër Sonko ci guddi gi, Sacré-Cœur laa dem fanaan, mënu maa dem kër ga. Taxi laa jël dem ñu gaaw balaa 21 heures nangam, parce que dañ ko tere, loi bi ko tere. Mais booba loi terewul Sonko mu génn. Loolu Awa Bokar Ly xamoon na ne Sonko député la woon, mais pourtant dafa taxaw publiquement wax ko carrément ne dafa tooñ. Te li lay xamal ne Awa Bokar Ly bi muy wax moo tey lim doon wax mooy bi ñuy condamné Sonko, condamné ko ci dem gum fa demoon, déedéet. Bi ñu koy xeexit, gars yi ko doon xeexal bëgg a dal ci kaw, waxuñu ne dafa génn dem fa war a dem bàyyi jabar, déedéet, waxuñu woon la, wallaay waxuñu woon la, dañ ñu woon dafa violé, yor ay am, loolu la ñu waxoon. Noonu la ñu waxoon. Kon Awa Bokar Ly Tall xeexe na ca na mu man. Gabriel Kane mi nga xam ne moo doon jàppale Adji Sarr, bis na am na bis mu bind texte bu rëy rëy di ko tagg ak di ko kañ, di ko sant, mais pourtant yi bind texte yooyu jéema ko ci Ndeye Khady Ndiaye, déedéet, déedéet. Dem na bay wax ne Adji Sarr xale bu ndaw la, dem na ba ne Sonko ko mën a jur, xale bu ndaw comme 26 ans, xale bu ndaw nga, comme 26 ans xale bu ndaw nga Sénégal, ah, même Europe gi sax xale kay defe naa bu ñu romee 17 ans. Te la la koy xamal mooy bi Adji Sarr def plainte mi ngi yor beneen dante wax ne 17 ans la jàmm. Dégg nga fi ko Ndeye Khady Ndiaye di leeral, mu ne was te wax na dëgg, mu ne parce que li tax ma xamoon dentité xam na ca nekk mooy xale yi ku ma saan ñëw da nga may jox sa document, est normal, da nga may jox sa document mu photo ko. Moo tax moom ñu ne capitaine ko woon photo d'identité ay Adji Sarr bi mu yoroon, muy bi mu amee 26 ans, ne ko lii la amoon. Kon bu mu bëggee indiwaat beneen identité boo xam ne donc état bi ñoo ko defaat mu am ci 17 ans, loolu ay tappale, parce que dañoo bëgg wax ne mineur la. Kon di wax ne Awa Bokar Ly Tall xeex na cen na mu mane, waaye du loolu rek la xeex, du loolu rek la def. Awa Bokar Ly Tall bokk na ci ñi nga xam ne dañu doon wax ne maanaam parce que Macky Sall pro fonds yi ni mu ko doon xeex dafa bari, dafa bari, dafa bari. Nee naa la te danaa ci ñëw, danaa ci ñëw. Awa Bokar Ly Tall li mën a bind di wax lu bon ci Sonko, di dem ci télé yi di wax, mais noonu la doon xeexe it ci wax ne ab rebelle du fi jiite. Waaw kay mbokk yi, ma ne leen ànd juban Sénégal, Awa Bokar Ly Tall, ma ne leen léegi xeex na ci nam ma ne luy loolu. Bu ngeen déggee xeex na ca nam ma ne, danaa ñëw, danaa ci ñëw. Xeex na ca nam ma ne muy bind xalimaam la yoroon di man di wax ak di dem ci télé yi, di dem ci télé yi. Bu ngeen déggee maanaam xeex na ca nam ma ne, danaa ci ñëw, ndax kat bu fekkee ne Awa Bokar Ly Tall xeex na ci ni ma ne ci wax loo xam ne si pour gàntal projet bi ci nam ko ma ne ci façon bu ne nag. Wax naa la léegi ci ne Sonko pourquoi ba mu fa demee amatul wax, mënatul wax bañ gëm ko, wax wax ju ko neex, traité mbir mi nam ko neex. Waaye ma ne la dafa bokk ci lim daan wax Awa Bokar Ly Tall di wax ne beneen projet Macky Sall jëloon mooy réew mi ñoom ñoo fi gën ku ne, keneen wuru fee ne gëm mbaatu net da ko bandum, net da ko bandum. Awa Bokar Ly Tall daf ko gëmoon, di ko dox, di ko doxee, di ko waxe, di ko doxee, di ko waxe, net da ko bandum. Dem na ba ne ñoom ñoo fi gën, maanaam ñi gën ñëpp foofu la ñu bokk, ci ñoom lañ nekk, ci ni mu ko waxee, ni ma ko mën a taarif wax ci net da ko bandum, daf ko gëmoon Awa Bokar Ly Tall. Te wax naa la ci projet Macky Sall loolu da caa bokkoon, wàllu xeet. Léegi nag bu ñëwee ci wàllu xeet, ñu ñëw nag ci saaxibul jalaala, lan la wax so Jomaay? Foofu lay tàmbalee ak ñoom. Ñoom dañu waxoon ne képp koo xam ne dañu bëgg boole Sénégal, waaye ki nga xam ne daf doon xeex di wax ne day jéem a teqale aw xeet, xeet sàngam la bokk, Mais Diomaye nan la amee sañ-sañ di fal kooku? Bu ko defee def na tanaaxut, def na tanaaxut. Te lii ma wax, Awa Boucary Tall def na ko, wax na ko carrément, wax ne ñoom xeet wi ñu bokk nangam, ñi di tagg fi ñu bokk, di wane, di dox ci baatu nedd ko bandum ci gàttal, Awa Boucary Tall. Kon nag bu Diomaye mi nga xam ne waxoon na ne dañu bëgg a boole yaat Sénégalais yi, ñu doon dox ci xëccoo ak xeexoo duñ ko nangu, surtout aw xeet duñ ko nangu, kon warutoo fal Awa Boucary Tall. Léegi dégg naa Mouhamed Diouf mu ne ma dafa mel ne daal nun li tax ñu contre ko mooy dafa àndutoon ak Sonko, dafa nu dal Sonko. Ne déedéet, loolu du suñ problème. Waaye problème bi mooy bi Awa Boucary Tall di wax ne Diomaye Sonko par exemple dafa dem Sweet Beauté, mais xamoon na ne dem Sweet Beauté terewuñ ko. Dama leen di laaj ndax xamu ko woon? Wallaay xamoon na ko, xamoon na ne terewuñ loolu. Te it nee naa leen bi ñu koy condamné, kenn condamné wu ci dem Sweet Beauté, déedéet. Awa Boucary Tall xamoon na ko, jànkal la, xam na ko. Kon loolu moo waral moom li mu doon xeex moom Awa Boucar mooy wane ne procès bi ci boppam wër sa jàll. Léegi nag ku mel ne moom ni mu taxawee, nga xam ne nee naa la xeexe na ci ni ma ne ñu wàññi ko dénk ko, ñu koy lay ci ndax lan ñu tax ñu dénk ko mooy moom day compétent la. Waaye mbokk yi, bu fekkee dañoo bugg ci ba dugg ci baatu compétent, ay tappale ak i wor mi ngi bëgg a am, te wor baaxul, wor baaxul, wor baaxul. Waaye nax sa bopp mi ngi bëgg am. Xam nga lu tax? Bu dee mbirum compétent rek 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 la ñuy wax, waay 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 waay, saaxibul jalaala président Diomaye, mais Macky Sall moo gën a compétent ca pale ba. Nañ waxante dëgg. Bu fekkee compétent rek rek la ñuy wax, général Birame Diop mii laa wax, mais Moussa Fall moo gën a nekk compétent. Nañ waxante dëgg. Bu fekkee ku ne la nga xam nekk ca la nga xam laa wax, la ñu xam la nga xam rek rek la ñu gëm. Dama ne général Birame Diop, dama ne Moussa Fall moo ko gën a yàgg fuuf yor CEMGA bi, jiite général, nekk général. Ah, kon maanaam lii mu yor, général bii mu yor, dama ne kon su boobaa jërul ñu fiy jële Moussa Fall bu dee compétent. Antoine jële ñu ko fiy jële. Mbokk yi, waxtaan wax dëgg, projet bi fokk nit ñi xam fan la projet bi jaar ak lan moo tax mu agsi. Projet fi mu jaar mooy ñun bi ñuy xeex dañu doon xeex ak Macky Sall, waaye Macky Sall mi ñu doon xeexal xeexuñu ngir élection yoo xam ne dañ koy organiser rek, bu élection yi jotee ñu dem voter, ku ne woteel ka nga gëm. Loolu mus sa am ci jamono yi Macky Sall. Nañ waxante dëgg. Déedéet, projet bi li leen tax a agsi mooy ay bakkan ñoo wadd, ay nit la ñu rey, ay nit la ñu gaañ, ay nit la ñu toroxal, ay nit la ñu xotti seen dignité ak seen daraja. Awa Bokar li bokk na ci ñi doon wax pour loolee bañ a jàll. Mbokk yi, mbir mi bii mi amee léegi yàggul de, yàggul de, bañ fi fàtte dara, yàggut laa wax. Awa Boucar Li Tall, dama ne bu Samba Ndiaye bi sax mën naa ci am lu ma ci xaw a nangu tuuti, mais bii moom wax dëgg Yàlla dama koy condamné fermement, di ko naqarlu, ndax warta woon a am. Xam ngeen lu tax warta woon a am?